Jaajëfal leen bu baax a baax, Ramata Sarr ak ñaañaka ñoo taataan yooyu kàddu. Mansour, mu nekk jafe-jafe yi nga xam démb ba tey ñu ngi koy waxtaane ci wàllum internet bi.
Man de, wax dëgg Yàlla, ñaawluwuma ko. Xam nga la moo tax? Bu fekkee jàpp nañu ni war naa bokk ci li mën a indi solution pour dal am Sénégal, bu dee loolu du ma ko ñaawlu. Li ma koy jàppee comme lu may ñaawlu mooy bu fekkee dañ ci jublu am ñu néewal doole. Mais am réew nag, gis nga càlla, dañu waxante dëgg. Ñun xam nga ni nguur gi daanaka moom bu xool ñun xooluñu fu mu xool. Noonu lañ loolu lañ ñu natte ba takkal ñu étiquette boobu. Donc su ñoo nekkul ci politique, mais bu dëgg jotee da nga koy wax. Gis nga càlla, am réew day am amee nit, dafay am kilifteef, kër day am borom kër. Li ñu dund, bu ñu xamee ni couper les données mobiles, les données mobiles, internet du lekk du naan. Pertement bi ci wàllu xaalis bari na. Dem maa ngi koy dénoncé fii ci wàllu yónnee xaalis, jot xaalis, paiement ak nangam ak nangam. Opérateur téléphonique mobile yi dañ ciy am pertement xaalis bu méttee métti. Mais li ñu ci mën di perte ak lépp lu mu sakkan sakkan, li ñu yàq moo ko ëpp. Bu fekkente ni bi loolu moo mën a tax réew mi dellu soit ci dal, nit ñi xëy dem liggéey. Gis nga, képp ku naan na boy, na boy, na boy, parce que amoo benn responsabilité. Loolu dafa yomb. Ñun Sénégal dañu bëgg mu développer te du tàkk. Et mun nañ ko. Slogan kii ba Barack Obama ba, nu mu ko tuddee woon? Mun nañ ko. Yes, we can. Sénégal mun na développer te du tàkk, yaa xëytu mu laana. Kon bu fekkee nguur gis na ni couper données mobiles yi pour benn moment mun na régler benn situation, loolu dañ ko ci fekk si, parce que yàgg yàgg na. Nguur moo ñuy defal compte rendu ci liñ ko dénkoon. Moom la ñuy attaqué, nguur la ñuy dal, nguur la ñuy dénoncer li muy def. Mais nguur itam am na lu mu am. Bu fekkee xam ne lii am na lu muy joué ci ñàkk dal gi am, mais moom na fexe ba loolu dellu soit. Te boo seetee, ñi ngi koy def, ñi ngi koy couper ci façon par ay période. Moment bii la ñuy couper, moment bi duñ ko couper. Te du yàgg, du def ay fan yu bëri. Kañ la Sénégal am données mobile? Kañ la ñu am G4? Yaa xëyti mu laana. Kii wax nag ci internet lay liggéey de. Man sama lépp ci internet la. Mais bu dëgg jotee nañ ko wax. Càlla, am réew day am amee état, nguur dafay am aw ŋàbbin, parce que nguur googu la ñuy wax doxaloo, nguur googu la ñuy wax li nga def du yoon, nguur googu la ñuy attaqué. Moom en retour loolu la am. Lan la am ci ñun nag? Bu ñuy taal du def benn pexe, bu ñuy xeexal suñu biir du ñu attee, bu kenn tooñee duñ ko yaa tooñ, parce que nguur day atte ba noppi ñu ne nguur ni nga doxale du yoon. Par exemple ñun dossier Adji Sarr bii di ban taskatu xibaar moo traité te daloo ci kaw nguur gi, tudde ko dossier complot? Mais dañ ko supporté parce que dañu jiite. Mais bu dee lu ñu jot xëpp ko nguur, mais nguur en retour ban droit la am? Droit bi mooy bu fitna amee ba kenn demul, kenn dikkul, kenn liggéeyul, lépp taxaw, mu xam ne jumtukaay bii nii bu ma ko arrêté benn moment bii dala am, mais daf koy arrêté. Ay droit am la. Nañu waxante dëgg, nañu waxante dëgg. Li ci des mooy nguur war loolu war na koo yee ci bu génnee ci coupé bi muy coupé données mobiles yi. Fi may jeexalee càlla, dafa am benn image boo xam démb yaa ngi koy wane di ci reetaan, muy xale yi daj yi grande surface bi, génn ay seen chariot yooyu di ci def ay meew, di daw di séddale, di ci di yéeg, di daw di dem. Xam nga lan lay wane? Juste souffrance ak ñàkk gi nekk ci waa Sénégal. Ñàkk dong lay wane. Nga gis xale yi bu ñu dajji grande surface yi, ni ñuy ëmbee. Du yoon, ah, kenn cautionné wu ko. Du yoon, loolu du yoon, sàcc la tudd. Mais signal la bu jëm ci nguur gi pour mu xam ni dafa jiite askan woo xam ni ndóol gi daf leen sonal ba naan meew sax luxe la ci ñoom. Nguur gi nañu xam ni askan wi mu jiite dañoo sonn ba naan meew sax luxe la ci ñoom. Mais askan boobu aussi, lan moo ci responsabilité am? Xam nga ñu ngi casse données mobile. Tey da nga gis benn Sénégalais boo xam benn 1000 francs lay am, benn 1000 francs, au lieu mu dem naan ci meew, au lieu mu lekk ci palaatu mbaxalam bu baax, da koy jëndee données mobile. Est-ce que internet nañ ko lekk? Bu fekkee ne koo xam ne xëy na moom ci internet am lay def business am, di jaay, di jënd, vente en ligne, kooku mérito na ko parce que dafay bénéfique. Mais da ngay gis koo xamante ni bi buy liggéey day dox.
Bu wàccee day taaba taaba li muy lekk, benn 1000 francs lay wàccaale jëndaale ko données mobile. Loolu responsabilité nit la, du responsabilité état. Gis nga réew mi foog ñu sangat ko. Bu ñu waxee sangat nag, du askan du nguur gi dong moo ko war a sangat. Askan wi ñu war a sangat comportement ak jikko. Ku nekk xam ne yaay sa propre responsable yenn saa yi, parce que ñun duñu wàcc nguur, toujours duñu wàcc nguur. Liñ koy wax ñu ngi koy wax, liñ koy jubbanti ñu ngi koy jubbanti. Mais bu fekkee xam nañu ni coupé données mobile mooy tax daal am te nag jigadi wu leen, ah, dañu waxante dëgg, dañu ko li ñu constaté mooy jigadi wu leen, dal gi am akas néew bi ñu coupé données mobile yi la tekk am. Xëy na nag ñoom jàngat nañu ko, parce que nguur daa bari pexe. État moom ku ne bokk na ci, mën ngay liggéeyandoo nit 10 at, fekk na ci état la bokk te xamoo ci dara. État moom du moroomu kenn. Boo nekkee ci biti nag da nga naan état nit dong la, waaye nag boo duggee ci biir nga xam ne état du nit.
Merci Mansour. Lamine Senghor, dañu bëgg a fàttali leen moo xewoon tey.
Bésu
Ci 2 secondes. Dafa am benn projet bu ñu nekkoon ak Cheikh Bakhoum ADIE. Ñu tuddee ko Smart Connect wala Wi-Fi, nga xamee ne da ngay dem ci lieu public sax am fa Wi-Fi. Mais nañ permettre ci yenn lieu public yi nit ñi mën a am Wi-Fi, parce que bu ñu coupé internet, amul ministre bu amul Wi-Fi këram. Ba député wala autorité. Mansour am na sax Wi-Fi këram, parce que am na njëgam. Non, c'est une manière de parler. Am na ñu am njëgam. Mais ñi amul njëgam te bëgg nañu peut-être extérioriser tuuti, waxtaan comme on le fait, WhatsApp, TikTok, yu mel noonu. Mais nañu comme li ñu kii woon nag ADIE, mais taxawal ay smart city foo xamee ni réew yu bari foofu lañ toll. Da ngay dem aéroport, tu as le wifi ci biir. Mais da ngay dem ci yenn dëkk yoo xamee ne ñu ñëw ne la defoon na ko fi Grand Yoff, am zone boo xam ne da nga fay toog, tu as le wifi, nga mën a toog waxtaan ak say mi nga bëgg waxtaan.
Léegi sax bu ñu ko monté woon Birahim fii Sénégal.
Mais buñ ko defoon.
Bu ñu ko defoon kii ñuy manifester, ñooy manifester ñëw taal.
Waaw, non, d'accord, mais d'accord naa ci état ni mu doxalee. Je suis hyper d'accord, très d'accord, parce que état moo xam la waral loolu ak lan mooy jeexital bi. Mais pour éviter frustration comme ñi ngeen jël sànq ci reportage, mais am na ñoo xam ne bëgg nañu, mais am lu ñu genre exutoire, lu ñu mën a occupation bu ñu mën a def, parce que loolu la ñu xam. Mais toog peut-être ñu xool seen wifi, waxtaan ak seen mbokk yi nekk bitim réew ala pendant benn 30 minutes. Nga ne par exemple pendant 30 minutes naa ubbi wifi public bi ci bërëb sàngam, ña fa dëkk ca koñ ba xamante nañu ñëw toog, du ñu nangu maasuma fa dëkku ci koñ bi ñëw di ko yàq. Nga taxawal ay wifi public ci yenn ci ay bërëb, am na ñoo xamee ni ñoom seen bopp ñu dëkk ci koñ bi ñoo koy sàmm ba kenn du ko yàq, ba kenn tamit du ci jàllale ay. Ba pare mieux, état du Sénégal day mën a contrôler la ñuy jàllale ak la ñuy wax ci biir. Nit ñaa ngi utiliser ay VPN depuis un certain temps, ñoom xam nañ ko, moo tax ñu dagg données mobile. Mais attention ci VPN, da ngay yow lépp luy répertoire sa téléphone.
VPN da koy récupérer.
Dañ koy jël. Lépp luy photo, vidéo ak yeneen ak yeneen dañ koy jël. Te moo gën a dangereux li ñu yore woon ci wàllu ko données mobile wala yooyu. Donc il y a toujours des parades et des méthodes yoo xam ne état mën na ko jël pour calmer surtout la tension.
D'accord. Lamine, ñu jeexalee rapidement ak li nga xam ne moom moo xewoon tey.
Xam naa ne waxtu bi jeex na sax, waaye comme ni nga ko.